Nañu ne ñoom 15 ans impôt et domaine te lekkul fukki dërëm, loolu lañ ko toppee quand même.
Demal nga laajte Sonko ñaata la doon fayee ko impôt et domaine, ndax mën na cee am kër gi mu am. Sénégal laay waxeek yow, ndax Sonko dafa mës a génn Sénégal bañ ne immigré bu liggéey bu dem daan dooleem ba liggéey kër gu day nii. Impôt et domaine, ku ne xam na seen salaire, mooy salaire u député yi, ku ne xam na ko. Sonko fan la jëlee kër gi ak fan la jëlee terrain yi mu jaay? Gis nga Sénégal, il faut ñu def ndànk. Du ñëpp a war a politique, du ñëpp a war a politique. Yàlla nag def na ci loo xam ni président Macky Sall, nañ leen doxal ba ci kanam ñu xool. Nañ leen doxal ba ci kanam, du maa ko wax tey ci sama gën a jóge màkk gi. Nañ leen doxal ba ci kanam. Dani nañ ko jooy, nañ ko nii jooy, pare guñ de. Dinañ jooy Macky Sall ba tëdd ci suuf.
Mais ndax du xupp yu ko xale Pastef fi doon xupp moo tax?
Kenn dafa xupp Macky Sall yow. Macky Sall dara da ko yëngal.
Parce que déclaration bi dafa mel ni Macky mbir mi neexu
ko. Sénégal moo mel noonu. Sénégal xam nga kan lañ xam? Xamuñu ku yaru de, ku mel ni Coura Macky la ñu xam, ku leen koy sabañ muy neex di mitti lool di suus la kooku waxoon. Loolu la ñu xam. Président Macky Sall tekk rek la def ak a liggéey. Kan moo mën a Taxawu Sénégal ni président Macky Sall liggéeyut? Man kan la may tegal ku ma ñor? Kan la ma président Macky Sall di tegal ak kan laa gis ci réew mi man fii ku ma doy comme ni ma Macky Sall doyee woon?
Question bi mooy lan, kan mooy seen candidat?
Xawma ko, man Macky doon sama candidat.
Kon pare nga ci?
Déggoo li ma la wax, mbëbbu député laa soxla wut, man maa ko bëggut. Barki yonti Yàlla Muhammad. Président Macky Sall, nee naa la dama ko tontu ba mu pare ni ko dooma gën a gore mukk ci àddina. Man duma politicien, man artiste laa. Man dama jaar bale Mansour Gueye, jaar national bale, dem fépp ci monde bi. Màkk rek a ma dese woon te musuma xam lu billet avion di jar. Sama màkk it xaw ma lu billet avion di jar. Du torox, dafa am ñaani waajur kaka jàngale ma ko wax. Xam nga say mbokk sax mën nañu wax ñu ne mbokkam lañ, mais ka jàngal président Macky Sall ci université bi mu ne ma du mësa torox. Dama toog ak yaayam mu ne ma kii bu toroxee ma xam ni waajur mënul ñaanal doomam mu jàpp ko.
D'accord, ñu ñëw tàggatoowee ak kàddu Birame Souleye ginnaaw bi mu yëkkati ay kàddu wax ni daal maanaam wàllum poson bu nga xamante ni jiiñ na ko njiitu réew mi président Macky Sall, wax ni waa APR yi nañu moytu, sinon mën na leen a posone. Kàddu yooyu nag ñu bëree bëri rafetlu ñu ko, ndéem sax nag daal dinañ koy teg loxo, waaye quand même kàddu yooyu nga xamante ni wax dëgg Yàlla wax na ko, moom moo ko daal di yóbbee tey fi nga xamante ni fa la nekk. Bi mu koy wax fekku la Sénégal, bi nga déggee kàddu yi.
Dama koy def taatu neen, maag sama geng bi pare nañ ko. Mooy première réponse te Birame Souleye Diop xam na kii wax ak moom. Maa ko gën a capable, maa ko gën a sañ, danaa ko teg goonu dox, danaa ko pompe, dinaa ko dóor, dinaa ko futti. Barke alxuraanu kan. Xam nga lu tax? Moom dafa jotagul ci Sonko carrément. Li may wax ni na ko sénégalais déglu de. Dama dajeeg Birame Souleye Diop, dama ko wax taxaw ensemble ni ko numéro 2, man yaa ma doy, ndax sa leader day dem numu siin mu ñëw reyal ma tiiñ. Ku bëgg nit di nga def loolu. Sa leader yow yaa ma koy remplacer, yaay numéro 2, mu reyal ma teeñ. Moom Birame Souleye Diop danoo jotul ci Sonko carrément. Président Macky Sall soxlaalul Sonko dara.
Wax ci waxoo ko pour jaxase leen.
Yow dama jóge Màkka. Birame Souleye Diop dafa tekki dara, gàtt na, tubayam gàtt na. Birame Souleye Diop poti meew yu ndaw yu 250 yi ñoo ko sut, tekkiwul dara. Ñamuy àndal respecté wuñ ko, nawloo wuñ ko. Maay wax ak yow, Màkka laa jóge, duma fen. Man demagul Màkka sax, duma fenal nit. Birame Souleye Diop moo soxla jël palaasu Sonko. Li ma lay wax nii, xam nga aw maa Sonko benn affaire, du ma noonam, bañu ma ko, mais dama ko jéppi, jikkoom neexuma, yéenew ma ko dara lu ñaaw nag, mais jikko Sonko moo ma intéressé wut, ndax li muy rey Doomu pauvre yi dafa am ku nekk benn paa bu jógee Amérique, mu ni président Macky Sall dafa ni woon benn xale du fi deewaat ca mun na. Mu ne waaye xale yi deewaat nañu. Sama yaram tàng nag ca mun na. Ma ne ko bul ma yëngal, dama aj si ndax sama doom dafa dee. Mu ne ma déedéet. Ma ne ko sa doom dafa dee? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko doomu président Macky Sall dafa dee? Mu ne ma dee. Ma ne ko doomu Sonko dafa dee? Wax ma ban ministre wala ban directeur wala ban député la doomam dee. Mu ne ma kenn. Ma ne ko doomu pauvre yi ngeen yole tey nga toog fii ci mun na di ko bakkoo. Bàyyi nañ leen ak Yàlla ak sunu borom, te ñooñu seen doom yi dee, bàyyi nañ leen ak Yàlla, ndax da ngeen a xabtal doomu jàmbur yi, da ngeen a yoole doomu jàmbur yi. Ndax lan? Dama bëgg a nekk président Sénégal. Ba muy dem ci Adji Sarr, yëgoo ko, yëguma ko, jabaram yëgu ko, ay garde corps am yëguñu ko. Ba muy kàccal Mame Mbaye Niang, Sénégal yëpp ñu ngi toog di ko déglu. Mais sénégalais yi, what's going on? Lan moo xew? Sonko lim fi def yëpp dañ ci teg suñu bët, doon ñu jaxase nag ak peuple beeg président Macky Sall. Mais sénégalais yi ñoo ko ñoo nawloo Macky. Sénégalais yi ñoo d'accord ni waajaa ngi. Sénégalais yi ñoo d'accord ni garmi gaa ngi. Sénégalais yi ñoo d'accord ni bëggkat bi. Xanaa gisoo démb aéroport bi mu sunu train bii di dem ci aéroport bi, nga wàcc rek dugg. Lan la sénégalais yi bëgg? Fii laa juddoo, màggee fi, ci dëkk tubaab yi laa duggee train. Soo demee New York, train ba ñuy jox dafa wow, weñ weñ wi fi day noonu weñ. San Francisco weñ. Président Macky Sall indil ñu bu ko fa li président Macky Sall def ci réew mi. Est-ce que dina bëgg toog nekkaat ci réew mi ñuy yàq lii mu liggéey? Ndax xel nangu na loolu? Li mu liggéeyee ko gënal 100 000 yoon fi mu toog. Macky Sall li mu jaar ci ay poste, Macky Sall li mu jaar ci baax baax, ñu ne góor dàq na Macky Sall. Sénégalais yi ñoo bunduxal, bunduxatul leen kenn. Dafay gor rek bëgg lii mu defar nii, sunuy sëtaati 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 sëtaat di ko enjoy.
Tontu ma ci Birame Souleye Diop, kàddu yi nga xam ne wax na ko quand même.
Jaam la.
Fan nga jàpp di fa la ko teg ba tax mu wax?
Ñàkk a xam wax ak xolal yarunu ko ak bëgg réew mi di tàkk di dem. Léegi rey nañu xale yépp. Léegi nag dafa bëgg a ruube APR ak Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall. Gor ruube la, xolal yëngaluñu. Amadou Ba fa mu toog nee na ko waxoo benn dëgg.
Mais est-ce que jaxasewul carte?
Yow bàyyi ma waay, yow tamit.
Wax ji dafa rëy nag.
Rëy na ci moom, mais ñi xam président Macky Sall xam nañ ni néegut a rey mbóot. Waxuma ko parce que nam ma def, dama ko wax parce que dama toog ak moom, du benn, du ñaar, du ñett, du ñeent, muy wax may déglu, ma xam kii kan la kii wax. Sénégal ku leen bëgg bàyyi na, Sénégal ku leen yéene bàyyi na, Sénégal ku àddina nawloo sopp ko di ko dimbali ci réew mi bana ba bàyyi. Man Birame Souleye Diop waxam ji jóg soo ko muy jooy te baaluwul Macky de. Déedéet, dafa rus a jaar ci turam. Xam nga ba muy wax dana la da leen di posone, waaye dafa ne président APR. Ma ne ko déedéet, président tous les Africains, yamatul Sénégal. Président Macky Sall ba muy dugg suuf président lañ koy woowee, ba muy dugg suuf yal na yéex, président lañ koy woowee. Yal na dund, yal na dund ak njabootu biiram ak bu biti. Président Macky Sall du mës a bàyyi Sénégal.
Birame Souleye baalu na àq, ndax gisoo ni tey jot na njiitu réew mi itam daal di woyofal mbir mi ci kaw?
Mais njiitu réew mi lan lay woyofal? Loi moo fi ne. Xam nga man li ma jaaxal ci Sénégal, su justice jógee ñu ne Macky Sall. Macky Sall is nothing to do with justice. Su justice doon xool Macky Sall, Macky Sall ñooy justice du liggéey, da leen di baal. Barki kaabatallaahi laa lay wax, nee naa la daf may wax ñu mu baal ma mer. Man baaxkat bii, man jéggalekat bii, Macky Sall daf may wax ñi mu baal ma mer. Justice il faut mu liggéey. Su justice liggéeyul dootoo génn di def lii. Su justice arrêté wul lii bëgg a suuxal sunu réew mi du baax. Président Macky Sall amul lu muy def ak justice, mi ngi nii di dem ba fi justice. Keneen bu ñëwee justice boobu moo fi ne. Il faut nit ñi dellu si Il faut que sunu mbokk journaliste yi di laaj tamit kàddu yu make sense yoo xam ni bu ko réew mi dégloo nawloo ko. Président Macky Sall, jàmbaar ju day ni moom, góor dina ko dàq. Ah déedéet, non, yow tam man mii rek, man yow ñooñu Pastef, opposition bi kenn du mu waaye yow dama leen di assommer kenn par kenn.
Waaye jamono ji gis nañu communication yi commencé naa changé de, ndax coowal CPI bi nga xamante ni moom moo nekk ci réew.
Mais ñoom ña ngay laaj dialogue, président ne leen dialogue jeex na, Pastef.
Coowal CPI bi.
Si yow ma ni xoolal fii coowal CPI yeeg lu ñëw, Macky attan na ko. Gis nga lii mu yor, Ablaye Mbaye peexama ko waxoon ni ma président Macky Sall lii mu yor bés bu ko woccee attanuñ ko Sénégalais. Te man nag samay wax nag du neex, dootuma defal kenn ci àddina lii ma defal Macky Sall, dootul mësa nekk. Sénégalais yëpp nan ma dégg, as goray wax de, amul kum fuy teg ba ma def taxawal ko ni ma taxawalee président Macky Sall, dootul am ci life bi. It's one time, it's over. Pare naa ci parce que kii ma gis man moom laa mën a defal.
Mais ajaratu, question bi ma la laaj ba tey tontu.
Mooy kan ci?
Coowal CPI bi nga xam ne Juan Branco nee na yóbbu na ko état bu
Oh my God, yow doo leen ma bàyyil kooku. Xamal lu mu bëgg, du ma ko tudd. Xamal te du ma ko tudd.
Dafa yóbbu seen fit.
Dafa bëgg Afrique jox ko bopp, mu lekk alalu Afrique. Avocat la, kàcc rekk lay def. Américains yi nee nañu lawyer liar, lawyer liar. Dafa ñëw pour ruube Sénégal, ndax Sénégal mooy dëkk bi gën a ñoŋ ci Afrique, Sénégal mooy dëkk bi gën a nite ci Afrique, mais ñu ngi koy bëgg a yàq. Gis nga waa jooju ngay tudd.
Juan Branco.
Man bëgguma ko tudd parce que Afrique dañ may déglu.
Wala da ngay bañ
Ñi déggul dama ma yow kooku man may man yow xuram xuwaan dama koy rey, maa koy fekk France man di ko wër di ko def live pour mu génn. Te bu ma leen ko waxee gëm leen ma, duma ko tudd. Afrique la bëgg a dóor. France tekkiwu fa dara, Europe tekkiwu fa dara. Mu xam ni Afrique dafa am ñoo xam ne seen bopp bi ay kuppa ci ne, mun a xaaral ma dem ruube.
Léegi de Sénégal ku wax ñu ne la CPI.
Mais yow bàyyil ma ko, ñooñu tekkiwuñu dara. Sunu réew mi ma ñor, man duma wax ak tubaab. Sonko dafa ni Macky Sall tubaab yi ñoo ko yor, ñoo koy wax loo muy def. Tey loo leen gis? Kan la tubaab yi di wax loo? Kan mooy dem ci tubaab yi? Du Sonko. Kan la tubaab yi dafa ni woon bu ko tubaab yi fayee ay milliards duñu ko mës a interview? Benn nit boobu mooy wax ba tey de.
Mais dafa tegoon ay conditions.
Yan condition?
Yu bari yi nga xamante ne.
Sonko moo tekkiwul dara ci digg réew mi. Sénégalais yi xam nan ko. Dañu koy ñaanal nag Yàlla tappe xolam bi mu bëgg ku baax kii.
Mais la mu wax France 24, wax na ni président Macky Sall bis bu ko tëjee mu yóbbu Sénégal kaw.
Yow loolu neex na la? Ndax neex na la? Ndax ñii fi toog Sénégal bu demee kaw dafa demal Macky Sall kaw, daf la demal kaw, demal ma fa kaw man, ndax samay mbokk fi ne ak sama njaboot. Waxul benn dëgg, waxu ko woon ci élection député yi. Su ma demul élection du am. Sonko boo leen ma koy laaj sax damay énervé parce que lii la bëgg ñuy wax ci moom la bëgg, tekkiwul dara. Day dem nu mu siin ma defaral ko supp kooraay, defal ko xiis, ñu bindal ma ko sama doom yu baax yi, waa kër Alaaji Malick yi ñoo ma koy bindalal xiis mu dal. Barki Alaaji Malick mu dal. Sonko Yàlla na ko sama aj gi ma aj, yal na Yàlla dalal Sonko. Ñaanal naa ko ca Kaaba ga, ñaanal naa ko ca bérébu yonti Yàlla Muhammad, ni ko dalal ko. Ñii koy bëmax yëpp xamuñu luñ koy dugal. Kër jàmbur yi muy lakk di ko lakkalu, di indi ay doomu aadama yoo xam ne dëkkuñu Sénégal. Maa fi ndax yow nangu nga keneen jóge ci beneen dëkk ñëw taal sa réew mi? Ndax di nga am kon tey yoon boo jaar ba ñëw fii ci man, ñoo xam ni